Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi zawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla nu Yàlla boole jéggal, di ñaan borom bi Yàlla na saxal sunu xol yi imaanu billahi, di ko ñaan mu ñuy xirtal ci ñu koy jaamu te lépp luñ ko jaamu rek mu nangu ko. Di leen ziyaare bu baax ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, waaye di leen ziyaare ci seen émission yi nga xam ne mooy Viatique, di émission woo xam ne mi ngi tudd At-Tazawudu, muy ak yóbbal, nga xamante ne alxamet bu jot incha allah ci waxtu wi danañ fi daje ngir indi benn buntu woo xamante ne moo lañ bëgg a fàttalante ak mbokk yi. Tey jii incha allah nag ñu dalal fii sunu xarit muy Sëriñ Xaadim Gueye, du gan ci daara ji. Incha allah ñoo ne fi ay yoon yu bari ñu traité ay tomb yoo xamante ne yu am solo la. Te nañu indi beneen buntu, mooy waxtaane lan mooy àqi waajur. Incha allah danañu waxtaane lan mooy topp waajur ci lislaam, danañu waxtaane àq yi nga xamante ne moom waajur amel na ko ki nga xamante ne mooy doomam, waaye tamit àq yi nga xamante ne moom doom amel na ko ki nga xamante ne mooy ay waajuram, waaye tamit ki nga xamante ne ay waajuram dundul naka la mën a def ba am li nga xamante ne mooy seen ngërëm. Incha allah tomb yooyu la ñu bëgg waxtaane ak Sëriñ Xaadim Gueye. Bu ko defee sëriñ bi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay téléspectateur Bichri TV yëpp, di am mbégte bu baax a baax nag ci teew gi teewaat ci émission bi. Mu nekk émission boo xam ne bu am solo la, muy Viatique, di am alxames bu jot, nga xam ne ñi koy topp ñëpp, wax dëgg Yàlla, maase nañ ni émission bi moom jotaayu xam-xam la. Wax dëgg Yàlla, moo tax ñu bari di ko safoo. Kon buñ fi teewee, loolu suñu mbégte lay doon. Xanaa ñuy ñaan rek lépp loo xam ne moom lañ fi waxtaane rek, Yàlla defal ñu ci tawféex, defal ñu ci dégg tamit ak topp, ba ñin koy wax tamit ñoom ñu am ci dégg-dégg. Sëriñ Abdoulaye.
Alhamdulilah, jërëjëf Sëriñ Xaadim Gueye ci nuyoo yu tedd yooyu nga xamante ne def nga ko. Tey jii incha allah li ñu bëgg waxtaane mooy àqi waajur, muy loo xamante ne borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci ay aay yu bari: Waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ixsaana wa qadaa rabbuka ala taabudu illa iyaahu, waaye nag wa bil walidayni ixsaana. Muy aay yu bari yoo xamante ne borom bi indi na ko, sallallahu alayhi wa sallam indi ci ay xadis yu bari, waaye tamit ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon di taabiin yi tamit, borom xam-xam yi wax nañ ci ay leeral yu bari yoo xamante ne gën nañ firndeel ne loolee nga xamante ne Yàlla wax na ko ak li nga xamante ne moom la yonent bi saa salaam wax. Incha allah ñu bëgg nag dugg ci waxtaan bi, ni ñu ko waxee rek, ni ñu ko laytaayee nga xamante ne noonu lañ ko bëgg a duggee. Premier laaj gi mooy lan mooy topp waajur, nga xamante ne doom naka la mën a toppee li nga xamante ne mooy waajuram, Sëriñ Xaadim Gueye?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Dione ci laaj bu am solo boobu. Comme niñ ko baaxoo def rek, tey thème bi ñu war a waxtaane tey dafa nekk thème boo xam ni bu am solo la lool, surtout nag jamono ji ñu toll.
Dëgg la.
Ndax nit ñu bari réeree nan waajur ban gëdd la ko lislaam jox. Moo tax tey thème bi mañ la waxtaan bu thème bu am solo la, surtout nag jamono ji ñu nekk, ndax lenn lislaam dafa jox waajur wàccuwaay boo xam ni mën nañoo wax ni moom rek la ko jox.
Ndeysaan.
Gannaaw bu nit ki matalee ay farataam, dañ amul dara lu mu mën a def loo xam ni lu gën a mën naa def lu gën a màgg Topp ay waajuram loolu mënul nekk.
Ndeysaan.
Maanaam ginnaaw bu nit ki matalee ay farataam, amul dara lu mu mën a def lu gën a màgg topp ay waajuram. Am na sax benn boroom xam-xam bu wax ni kenn mënul matale say farata toppoo say waajur.
Allahu akbar.
Maanaam farata yi balaa mat dëgg-dëgg doo fekk nga topp say waajur ba pare. Comme ni nga ko waxee léegi, bu ñu sukkandikoo ci Alxuraan wala ñu sukkandiku ci hadis wala ñu sukkandiku ci borom xam-xam yi, dangay gis ne ñoom ñëpp benn wax bi lañ wax ci topp waajur. Benn wax bi lañ ci wax mooy topp waajur, wàccuwaay bi ko lislaam jox, wàccuwaay bu am solo la. Léegi nag mu ni ginnaaw bu nit ki matalee ay julleem, ay wooram, ay yi mu war a def yëpp, ginnaaw bu ko defee ba mu mat, nee na li ëpp solo ci lu nit ki war a defaat mooy topp ñaari waajuram.
Dëgg la.
Comme ni ma la ko waxee woon léegi, nee naa la am na benn borom xam-xam boo xam ne moom nee na loolu mënul nekk.
Ndeysaan.
Maanaam nga matale say farata te toppoo say waajur, nee na loolu ndax boo ko defee Yàlla du nangu li nga doon def.
Est-ce que
Kon jaamu Yàlla balaa mat dëgg-dëgg, topp waajur daf cee am, daf cee bokk. Moo tax lislaam jox ko wàccuwaay boobu. Bu fekkoon sax lislaam forcé wul nit ki ni dafa war a topp ay waajuram, bu fekkoon forcé wu ko, xel mu sell rek da koo nangu.
Dëgg la.
Ni waajur dañ ko war a topp. Loolu xel mu sell rek da koo nangu.
Dëgg la.
Ndax lan? Mooy nit koo xam ni dafa joxe dundam, maanaam dafa tayle boppam ngir yow.
Dëgg la.
Waajur. Diggante bi muy tollee diggante ba diggante bi muy amee doom, diggante boobu yan xoolal musiba yi mu fi jànkonteel yëpp, coono yi mu fi jànkonteel yëpp, nga xam ni bakkanam mënoon na cee des.
Wallaahi, wallaahi.
Yooyu yëpp mu jànkonteeg moom ngir lan? Ngir xale bi mucc. Ba bu muccee sax da naan mucc na.
Dëgg la.
Nga xam ni kon bakkanam moom mu ngi woon ci xottu gerte la ñuy wax.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon bu jógee ci loolu, gone gi judd ba muy juddoo ba muy fer, diggante boobu waajur yi duñu am jàmm. Bu guddi jotee, bu xale bi dee jooy, duñ nelaw. Bu feebaree, dootuñu lekk. Léegi yooyu yëpp mu koy boole coono yooyu yëpp ba xale bi fer. Bu feree, diggante bi muy feree ba muy amee 7 ans, nga xam ne du mënal boppam dara.
Ndeysaan.
Waajur lenn la ñuy daj ci moom. Bu feebaree, lenn mooy doon seen yitte, mooy na wér. Bu xiifee, lenn mooy doon seen yitte, mooy na lekk ba suur. Bu manqué yére, lenn mooy doon seen yitte, mooy na sol yére yu baax.
Wallaahi.
Coono yooyu yëpp ñu koy daj ba gone gi mata dal jàng, ñu jël ko yóbbu ko pour mu jàng. Jublu ci lenn dong nag mooy mu nekk boroom xam-xam.
Dëgg la.
Loolu rek mooy doon seen yitte, mooy mu nekk boroom xam-xam, jariñ société bi, waaye tamit jariñ lislaam. Léegi nag waajur yi, coono yooyu yëpp ñu koy daj, te lenn rek moo ko waral, mooy teg seen doom ci condition yu baax. Moo tax ma ne la bu fekkoon l'islam forcé wul ni dañoo war a topp waajur, xel mu sell rek dafa nangu ngir ñu topp ko.
Ñu topp Dëgg la.
Léegi nag bu demee ba am di bu gone gi demee ba am 18 at, mooy li ñuy wax majeur na. Bu demee ba l'islam topp ko jëf, nga xam ne léegi li waroon baayam lépp daf koy commencé war. Julli daf koy war. Force lay doon ci moom, ak woor ak yeneen yeeg yëpp yi ci aju. Foofu nag la ko Yàlla doo rëddalee ab ay rëdd.
Ndeysaan.
Ni ko nag léegi wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan.
Ndeysaan.
Wàccal ko benn ayab xaar ni ko nag léegi comme jaamu Yàlla war na la, léegi nang ma jaamu Yàlla, bul ma bokkaale, waaye nag say waajur moom na nga def ihsaan si ñoom. Maanaam na nga rafetal seen diggante. Aaya boobu jeex, mu indiwaat beneen aaya ni ko wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu, comme ni nga ko waxee woon léegi, wa bil walidayni ihsaanan. Boo gisee foofu li fi baatu ihsaan la fi suñu borom di jëfandikoo. Ndax ihsaan dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci lislaam.
Dëgg la.
Bi loolu jeexee, mu ni ko imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Maanaam say waajur ni nga war a nekkee ak ñoom, moom lañ aaya Alxuraan yi doon jàngale.
Ndeysaan.
Yàlla suñu borom dafa wax ni ginnaaw mu ni xale bi, ginnaaw bi nga amee 18 at nag, léegi ci topp naa la jëf li sa baay doon def lépp da nga koy def. Léegi nag na ngay julli, na ngay jaamu Yàlla, waaye say waajur moom na nga def rafetal seen diggante. Bi aaya boobu jeexee, mu ni ko imma yablughanna indaka al-kibar, bu fekkee kenn si ñoom dafa nekk mag, mooy ahaduhuma aw kilahuma, wala ñoom ñaar ñëpp, wala taqul lahuma uffin. Maanaam li gën a néew ci lu ñu war a wër wax waajur mooy oh. Comme ni mel noonu mu wax ba pare nga ni oh.
La ilaha illallah.
Maanaam loolu rek daf koo tere.
Est-ce que
Falaa tanharhuma, maanaam bu leen gëdd. Maanaam nit amul sañ-sañ ay di wax ak ay waajuram di leen gëdd.
La ilaha illallah.
Mun ta mu teg ci ni waxul lahuma xawlan karima, booy wax ak say waajur xoolal méthode wax bi nga xam ne moom nga jàpp ni moom moo gën a tedd, nga waxee ak ñoom ci méthode boobu.
Ndeysaan.
Loolu mooy li nga xam ne moom la suñu borom digle. Tey boo xoolee aaya yooyu, li ñu ci mën a jàngate mooy ihsaan. Xam nga suñu borom waxul ni ko wala tusriku bihi wa bil walidayni imaanan, waxul wa bil walidayni islaaman, waaye wa bil walidayni ihsaanan la ko wax. Maanaam dafa méngale ihsaan ak topp ñaari waajur. Te yow gis nga ihsaan place bi taxawee ci lislaam.
Dëgg la.
Nga xam ne nit ki mënoon nay julli, mënoon nay woor, mënoon nay natt aska, mën nay dem kaaba ga def lépp, waaye ixsaan bu nekkul ci jëf ji muy jëf, Yàlla du ko nangu.
Dëgg la de, wallaahi.
Kon ixsaan mën nañoo jàpp ni moom mooy tax lépp lu nit di jëf Yàlla nangu ko. Kon bu jëlee ixsaan boobu tëkkale ko ak topp ñaari waajur ni wabil waalidayni ixsaanan. Kon topp waajur lu ama am solo la ci lislaam, wàccuwaay bu am solo la ko lislaam jox. Moo tax sëñ bi miy bind moom, sëñ Tuubaa bi def na si ñaari bayit ni wa burra walidayka warfaq bihima wa kun mubaadiran ila rabbihima. Nee na foofu dafay jàngale moom sëñ bi ni nga war a toppee say ñaari waajur. Nee na na nga topp sa ñaari waajur, mooy ci bi nga xamee ni ñoom am nañ kàttan nga am kàttan, du ko séparé. Moo tax fii la sëñ bi wuteeg ñeneen ñi muy bind. Moom buy bind benn bayit bi rek dala ciy joxaale yu bëree bëri.
Dëgg la.
Ndax bu ne wa burra walidayka warfiq bihima, maanaam wa burra wal na nga topp say ñaari waajur bi nga amee kàttan ñu am kàttan, waaye warfiq bihima maanaam na nga nekk ak ñoom bi nga demee ba nga xam ne ñoom ñëw nañ kàttan.
Ndeysaan ce.
Nga leen di gunge. Wa kun mubaadiran ila amrihima, na nga nekk tamit buñ la digalee dara nga gaaw daal di koy def.
Ndeysaan.
Kenn amul sañ-sañ say waajur digal la dara nga yéexantal di ko def. Loolu lislaam diglewu ko. Bayit boobu mu jeexee sëñ bi teg ci ni wantaxi an jumlatama xad nahiyaak hindali hanhu li rabbika fa yusdaada ulaak. Nee na na nga moytandiku lépp loo, na nga wattandiku lépp loo xam ni say waajur dañ la koo tere. Lépp loo xam ni say waajur tere la ko, na nga ko wattandiku. Te wattandiku googu nga koy wattandiku, nee na lenn dong la fi mooy fa yusdaadal ulaak, maanaam da lay yëkkati fa kanam suñu borom.
Wallaahi.
Maanaam jëfe ndigali waajur ak bàyyi tereem. Ndax am na benn borom xam-xam nee na bu ngeen xamoon li ci dox yónneenu waajur, kon nee na bu ngeen xëyee lenn rek ngeen di wër mooy seeni waajur yónni leen.
Waaw. Laa ilaaha
Nee na bu ngeen xamoon njariñ ji ci nekk ci dox yónneenu waajur, heure bu ngeen xëyee ci seeni waajur yónni leen ci ngeen di xëy.
Allahu akbar.
Ndax ci jamono bi am na saxaaba yoo xam ne ñoom bi ñu xamee loolu, bu leen seeni waajur musaana yónni, xam nga ñoom bu ñu daan dem diggante bi nekk ñoom désert beeg yooyu giléem lañuy dem, giléem lañuy war fu yëpp fu ñuy dem. Waaye fi ngi xàmmee ñoom ku ci waajur yónni ak kum yónniwul, ci saxaaba yi ñoom ku ci sa waajur yónni da ngay bëgg yoon wi gudd ba doo war giléem, waaye da ngay dox ak sa tànk.
Ndeysaan.
Ndax nee nañ diggante bi mu lay yónnee, diggante bi ngay dox, diggante boobu ci jihaad nga nekk.
Tuyaaba yu bari.
Tuyaaba yu bari lañ ci sàmm ba duñ bëgg a jël giléem pour yoon wi gaaw, waaye dañuy dox ak seen tànk jaar ci désert bi def lépp risque yooyu yëpp, waaye rek topp seen waajur moo leen ko jaral moo tax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu moo tax kon topp waajur ñu ni comme jihaad. Am na benn saxaaba dafa mos a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu jàngee moom ñu ni ko xare Badar ñi demoon fas yi ñu waroon fuuriti mi génn ci gémmiñu fas yi boo ko peese woon ak jëfi wàllu yu kamaal, fuuriti fas moom wat jëfi wàllu yu kamaal. Bi ko saxaaba bi déggee dafa ñëw ba ci yonente bi ni ko ah man de damaa bëgg lenn, bu xare amatee rek nga wax ma, ndax man tuyaaba ji ñu wax ci xare daal foor na fooraay boo xam ne bëgg naa cee bokk. Léegi li ma lay ñaan mooy bu kii amatee, bu xare amatee rek nga ma ko wax, boo defee mu ñëw xare si. Yonente bi ni ko ahayyi waalidaaka, maanaam ndax say waajur ñu ngi dund? Mu ne ko waaw ñu ngi dund. Mu ne ko fa fii ma fa jaahid. Mu ne ko kon demal nga jihaad ci ñoom. Maanaam topp nga leen topp, loolu moom ak jihaad ñoo tolloo.
Dëgg la.
Kon loolu fan lan nga mën a jàngate foofu mooy topp say waajur ak jëfi wàllu yu kaamil, kon daanaka soreewul ñoom ñaar.
Kéemaan am na feneen fu mu war sax birrul waalidayni afdalu mina jihaadi fi sabilillah.
Dégg nga loolu kon.
Afdal la wax, afdal.
Voilà, gis nga. Mu ne am na benn borom xam-xam tey loolu la wax, nee na moom buñ lay wërloo wàllu yu kaamil, nee na bul sori, wëral kuy topp waajuram nga jàpp ko, xam ne kooku wàllu yu kaamil la. Ndax même bu ko doonul ci garaat bi, jëfam moo jëfi wàllu yu kaamil ñoo tolloo.
Dëgg la, wallaahi dëgg la.
Te loolu li ciy firnde ji mooy jàngal histoire Uways Alxarni, moom mi nga xam ni bokkoon na ak yonente bi jamono, waaye jotul woon a gisee ak moom. Yonente bi daan toog di waxtaan ak ñoom saxaaba yi, da leen daan wax naan, di leen wax baax baax yi nekk ci Uways Alxarni. Naa leen nit ku baax la, lu mu wax Yàlla def ko.
Dëgg la.
Bu noonu Yàlla tëjal sawar, Yàlla tëj ko te du ko laaj sax lu tax. Lu mu ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Léegi nag bi saxaaba yi doon wër di wër di wër di wër ba gis Uways Alxarni. Uways moom bi ñu ko gisee, benn saxaaba ni ko léegi damaa bëgg nga ñaanal, ndax yonente bi nee na yow lépp loo ñaan suñu borom dina ko def.
Dëgg la.
Damaa bëgg nga ñaanal ma. Léegi nag bi mu ko ñaanalee ba pare, ba balaa laata saxaaba bi dem ni ko waa léegi, comme yow yonente bi mu ngi fi te yow yaa ngi fi, doo ci jàpp ngi ñëw dem gisee ak moom. Ndax yéen a bokk jamono te moom giseegu leen, te fu ñu toog mu ngi wax ci yow ay martaba yu ne ci yow. Léegi nun dem, duñ dem nga gis ko.
Ndeysaan.
Uways ni leen man kat sama yaay dafa tawat te man dong maa koy toppatoo, moo tax mënu ma ko fee bàyyi di dem di seeti yonent bi. Bëggoon naa ko gis loolu nag, waaye loolu nag mu tënk ba mënu maa dem.
Ndeysaan.
Saxaaba bi ni ko léegi lenn ngay def, da ngay tayle kenn mu xaar la fi, yow nga dem gis yonent bi daal di gaaw dellusiwaat.
Uways ni ko gis nga maqaam bi ma am nii ba yonent bi di ma tàgg, mu ne ko topp gi may topp sama waajur moom ma ko may. Kon du ma ko fi bàyyi di dem ci moom, di dem di ko ziyaare, du ma ko fi bàyyi.
Dëgg la. Dem seen dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan. Ce.
Biñ paree loolu Uways ni leen man ba ma juddoo ba tey jii may wax ak yéen mosuma merloo samay waajur. Loolu leen di Uways wax, ne leen ba ma juddoo ba fii may tax ak yow mosuma wax loo xam ne day merloo samay waajur.
La ilaha illallah.
Nga xam ni kon mën nañoo wax li ñu am lépp ci loolu la ko, ndax merloo sa waajur baaxul. Am na xadis bu ci yonent bi wax wér, nee na suqtullaahi fii suqtil waalidayni wa ridallaahi fii ridal waalidayni, maanaam merum Yàlla mu ngi ci merum say ñaari waajur, ngërëmul Yàlla mu ngi ci ngërëmul say ñaari waajur.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu nettali ci benn xisa, nee nañ bu fekkee nit ki dafa xëy merloo ay waajuram, dafa am malaaka boo xam ne ci kaw juróom-ñaari asamaan la jóge wàcc ba ci asamaan su mucc, ni diw doomi diw merloo na ay waajuram, Yàlla akub yonentam rëbb nañ ko, mbindeef yi ci kaw suuf yëpp rëbb leen ko.
Ce. La ilaha illallah.
Nee na mbindeef yëpp di ko móolu.
Ci Yàlla.
Nee na naka noonu tamit bu fekkee nit ki dafa xëy bégal ay waajuram, maanaam ñu gërëm ko, mu def lu sedd seen xol, day am malaaka bu jóge ci kaw asamaan si wàcc ba ci suuf, ni diw seral na ab xolu waajuram tey, Yàlla bég na ci moom, yonent bi bég na ci moom, mbindeef yëpp bég leen ci moom. Ba pare boole kook fukki malaaka yoo xam ne dañ ko ñaanal ba baa waxtu wi dellu si waat.
La ilaha illallah.
Nee na ñaan gi ko malaaka yooyu ñaanal, li ci gën a néew ci li ñu koy ñaanal mooy Yàlla na ko Yàlla musal ci musiba ak balaa ba baa waxtu way dellu si waat.
La ilaha illallah.
Nga xam ni kon boo déggee léeg-léeg ñu naan la waajur mooy gàllaaj, maanaam loolu day na gàllaaj, maanaam ngay dund ay malaaka di la ñaanal bu la musiba ak balaa dal, loolu yaakaar naa doy na gàllaaj.
Ndeysaan ce. Dëgg la. Dëgg la wallaahi. Doy na gàllaaj, dëgg la.
Bu fekkee tamit da nga leen a merloo, ngay dund ay malaaka di la móolu, loolu kenn mënu laa wutal gàllaaj.
Dëgg la wallaahi.
Loolu moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan la topp waajur doy na gàllaaj.
Dëgg la.
Ba tey ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mus naa wax ni wàcc na loxoom, maanaam kooku wàcc noonu rek la waxee ni raxima anfus, maanaam wàcc na loxoom. Wax muy ñetti yoon. Ñu ko lu tax, ñu ni ko kan la, mu ni man adraka abawayhi hindal kibari ahaduhuma aw kilayhima walam yadxulul janna. Mu ni ki nga xam ne dafa fekkante kenn si ay waajuram wala ñaar ñëpp ba pare duggul àjjana, mu ni kooku rek moo perte dundam, dundu ko perte mu ngi noonu.
La ilaha. La ilaha illallah.
Kon buñ la nee waajur fenn rek lañ ko mën a amee, mooy àjjana fenn rek ci gën a, maanaam li gën a gaaw ci may nit ki àjjana mooy mu topp ñaari waajuram. Te it topp googu ñuy topp ñaar topp waajur ajuwul ci da ngay dox seeni ndigal dong def seeni tere, waaye dafa dem ba booy ñaan yow sañoo ñaan te ñaanaloo say waajur. Maanaam ñaan sax boo koy def da ñuy dund da nga leen di war di ñaanal, ndax booy ñaan yow bëgg Yàlla gaaw nangu sa ñaan day jëm ñaanal say waajur.
La ilaha illallah.
Loolu boroom xam-xam yépp dëppoon nañ ci.
Est-ce que dëgg la.
Rabbi ighfir li wa li waalidayya, yonent yu bari bu ñu daan ñaan dañuy ñaanal seen waajur ci biir ñaan gi.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax boroom xam-xam ni boo bëggee Yàlla nangu sa ñaan, booy ñaan dee ci dugalaal say waajur ci biir ñaan gi. Te loolu gis nga sëñ bi lu ci ëpp da koy def ci biiru mbindam.
Waaw. Da koy def, dëgg la.
Sëñ bi rarement ci xasida lay ñaanal boppam moom kese, waaye foo ko gisee mu def loolu pare da ci teg war naa ji, nu mu ko waxee, war naa ji nii wan am na bayit bu mu koy wax ci sindiidi, war najji nii wa jamial muslimina maan wa najji walidati amina Yàlla.
Ay waajuram. Wa najjini wa jamiil muslimina maan wa najjini walidati amin yàlla.
Gis nga yu mel noonu moo tax te bayit yu bari la sëñ bi foo ko gisee mu ñaanal bu mu paree dina teg ay waajuram.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Ndax sëñ bi lépp lu muy digle moom ci mbindam daanaka da koy def, maanaam du digle rek yem ci, waaye day fekk lu mu def ba pare.
Dëgg la. Dëgg la.
Maanaam digle boo gis mu digle ko rek boo xoolee ci mbindam ni nga ko def. Kon Sëriñ Ablaye foofu la ñuy taxaw ndi ci lan mooy topp waajur.
Dëgg la. Lan mooy topp waajur? Macha allah, jërëjëf Sëriñ Xaadim, leer na, leer na bu baax. Indi nga ci ay tegtal yu bari ci alquranul karim, waaye tamit indi ci ay tegtal yu bari ci xadis yoo xamante ne ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi. Liñ ciy dolli rek mooy xadisu Abdullah Ibnu Mas'ud bi. Dafa am bis ndeysaan mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayul amal ahabu ilallah,
Allahu akbar.
yéen jëf ñoo nekk jëf yoo xamante ne moom borom bi da koo sopp lool. Bokk na ci asalaatu ala waxtiha, di julli ci waxtu wa.
Dëgg la, julli ci waxtu.
Mu ne ko summa ayyu, mu ne ko birul walidayni, topp say ñaari waajur.
Allahu akbar.
Summa ayyu, mu ne ko al jihaad fi sabilillah.
Fi sabilillah.
Kon topp waajur doon na loo xamante ne lu am solo la ci doomu aadama.
Wallahi.
Anas Ibnu Malik mi ngi nettali ne jëlee na ci ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xamante ne bëgg na ak dundam Yàlla barkeel ko, Yàlla di yokk li nga xamante ne mooy wërsëgam, day jëf lu baax jëmee ko ci ay ñaari waajuram.
Dëgg la.
Loolu am na solo.
Dëgg la.
Bëriwaa na koo xamante ne dundam gàtt na te la ko waral mooy mu ñàkk teggi digganteem ak ay ñaari waajuram.
Wallahi.
Te xam naa incha allah dina ñëw ci inconvénients yi nga xamante ne am na ci koo xamante ne mi ngi koy doxalee digganteem ak ay ñaari waajuram.
Moo tax Anas wax ne dégg na ci yonte mu wax ne képp koo xamante ne bëgg na Yàlla du yokk wërsëgam, dundam doon dund goo xamante ne gu Yàlla ba barkeel la, nay topp li nga xamante ne mooy ay waajuram, di jëf lu baax di ko jëmee ci ñoom. Macha Allah, loolu leer na te liñ ci indi yëpp alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ñëw ci ñaareelu question bi mooy moom waajur. Ginnaaw nag ba ñu leer la mooy topp waajur, waaye moom waajur yan àq la amel ki nga xamante ne mooy Doom ji.
Mooy doom ji. Waaw, jërëjëf Serigne Abdoulaye Dione. Xam nga, comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, l'islam dafa digal nit mu topp ay waajuram. Moo am àq yum gàll ci ndoddam moom doom ji, ni ko àq yi moom nga amee say waajur. Léegi nag noonu mu ko amee, noonu la amee ci waajur tamit àq yoo xam ne moom lañ teg ci kawam ngir moom lañ teg ci kawam pour mu ci ay doomam.
Dëgg la.
Àq yooyu bokk na ci li ci njëkk ci waajur, li mu war a njëkk a def mooy mu tànnal ay doomam waajur. Loolu mooy àq bi ci jiitu.
Kon daal waajur tànn gi muy tànnal doomam ay yaay ju baax.
waajur Waaw.
Loolee bokk na ci li nga xamante ne moom da ko amel doomam.
Da ko ameel doomam.
Allahu
Moo xam ku góor ki la nag, moo xam ku jigéen ki.
Kenn ku ne war naa utal
Kenn ku ci nekk war ngaa xool fan nga bëgg sa doom juddoo.
Macha Allah.
Waaye li xew léegi nga xam ne am na ñoo xam ne dañoo bëgg a sëyi rek tax ñu fu leen neex la ñuy dem, am ñoo xam ne dañu bëgg a takk soxna tax leen fu leen neex la ñuy dem. Waaye loolu àq la joo xam ni di nga ko layoo ak sa doom. Bu fekkee da ngaa takkee dem fu la takkee wutal sa doom waajur bu la neex, man ngeen ko layoo yéen ñaar. Te loolu tamit bu weesoo mooy waajur li tax mu war a farlu ci wutal doomam waajur yu baax. Mooy gis nga waajur bis bu làqoo ban denc ko ci biir bàmmeelam, alxames bu jot, guddi alxames bu jot, lépp loo xam ne doomam def na ko da koy fekk ci biir bàmmeel bi.
Moo xam mu doon lu baax, moo xam mu doon ak safaan.
Guddi àjjuma bu jot Maanaam képp koo xam ne sa doom yaa ngi àdduna, jéemoo ci moom mu yaru, nga sàggane ko muy def lu ko neex, guddi àjjuma bu jot Yàlla day indi jëf jëpp teg ko, lépp ngay gis yow, li mu def lépp ngay gis.
Ci Yàlla.
Kon yaakaar naa yar ci waajur farata la ci moom mu xool doomam fan lay juddoo.
Dëgg la.
Li benn borom xam-xam wax nee na dafa am ku ñëw ci moom. Ni ko man kat indil ko doomam, doomam la ko indil jox ko doomam joo xam ne ëppal na 7 at. Ni ko damaa bëgg nga yaral ma ko. Borom xam ni ko kii yar ko wees na.
Ci.
Mu demaat, mu dem, bi mu demee amaat beneen doom, bàyyi ko doom joo xam ne 5 at la mu indil ko ni ko kii kat comme dama laa joxoon kee mu am 5 at, nga ne ma yar ko wees na, kii moom 5 at la am, kële 7 at la amoon, mais kii 5 at rek la am. Mu ni ko ba tey yar ko wees na.
Est-ce que.
Mu delluwaat, bu mu demaatee mu amaat doom, mu fer, mu indil ko ko ni ko kii de moom daanaka dama ko feral rek indi ko, bëgg nga yar ko. Mu ni ko tamit yar ko wees na, la même chose.
La ilaha illallah.
Mu delluwaat, xamul lu muy def. Bi mu demaatee am doom, daa jël doom ji indi ko ni ko kii moom suba la war a fer, maa boo feralee ba pare nga téye ko yaral ma ko. Mu ni ko moom tamit yar ko wees na. Léegi mu delluwaat, bi mu delluwaatee am doom, da ko ngénte rek indi ko. Ni ko kii de moom ngénte li démb la woon, damaa bëgg nga. Mu ni ko kii tamit yar ko wees na. Mu ni ko léegi kon nu may def? Mu ni ko boo fekkoon da ngaa bëgg ma yaral la sa doom, laata ngay takk soxna da nga ñëw ma tànnal la yaay ji ba pare.
La ilaha illallah.
Kon gis nga yar tànnal say waajur, tànnal sa doom ay waajur Solo dafa am solo.
waajur lu am solo. Dëgg la.
Ndax bu fekkoon ni ba muy waaj a takk soxna dafa ñëwoon ci góor gi ni ko ah man kat damaa bëgg a takk soxna, mais damaa bëgg nga tànnal foo xam ni bu ma fa amee njaboot, njaboot gu baax lay doon. Bu boobaa moom moo ko yarloo. Boobaa yar ko dina yomb, waaye am na gone yoo xam ne li ne seen bopp kenn mënu leen a yar. Même buñ jàngoon ba am xam-xam duñ mën a am comportement bu baax, parce que xam-xam ak yar bokkul, ñu bëri dañ koy jaawale.
Dëgg la.
Nit mën naa jàng am xam-xam, xam muy xam-xamu diine muy lépp. Mën ngaa jàng ba am xam-xamu diine, mën ngaa jàng alxuraan, mën ngaa def li fekk am na comportement bu ne ci yow boo xam ni kenn mënu ko dindi.
Dëgg la.
Loolu day sax ci yow.
Dëgg la.
Moo tax waajur farata la ci moom mu tànnal doomam fan lay juddoo, muy ku góor ki nag muy ku jigéen ki.
Dëgg la. Macha Allah.
Jërëjëf.
Ginnaaw bu mu ko utalee ki nga xamante ne mooy ay waajur, moo xam góor moo xam jigéen. Ginnaaw ba ndax moom daa war ci moom mu jàngal ko, yar ko, teg ko ci diine, waaw wala déet? Ndax waajur bi loolu tamit da koo war ci li nga xamante ne mooy doomam. Ndax waajur bi moo war a jàngal doom ji ngir mu xam mbiru diineem, wala moom su ko manul ndax daa war a yóbbu doom ji fenn mu jàng ba xam li nga xamante ne mooy mbiru diineem?
Mooy li ma la wax rek, jàngam moom moo tax ma ne la dafa war a farlu ba jël doomam teg ko ci ay conditions yoo xam ni bu ëllëgee bu tëddee ci bàmmeelam dara du ko fa fekk lu ko naqari.
Macha Allah.
Te loolu nag comme li nga wax nii dara jiitu ko ci. Mooy sa doom, comme ni ko sëñ Tuubaa waxee, sëñ bi mus naa dóor loo xam ci suuf ni daray àdduna jarul ci kaw suuf nga am sa doom te fa xewoo ba mu wattu alxuraan.
Laa ilaaha illallah.
Sa doom boo ko amee da nga ko war a fexe ba Diine jariñoo ko, waaye tamit société bi jariñoo ko. Mooy na nga fexe ba mu xam-xamu diineem, fexe tamit ba mbirum àddunaam mii mu xam ko.
Macha Allah.
Loolu farata la ci. Mooy comme ni nga ko waxee, jàngal sa doom mu xam diineem, loolu àq la joo xam ni waajur da koy topp. Ndax sa doom boo ko amee jàngaloo ko, xamul lan la war a jëf digganteem ak boroomam, xamul lan la war a def digganteem ak moroomam, xamul lan la war a def digganteem ak àdduna bi. Léegi nag ay conneries rek lay def, te boobaa àq ja yaa koy gàddu.
Dëgg la.
Ndax ba jàng jotee jàngaloo ko. Moo tax ñu ne la sa doom ku ko am, bu jàng jotee fexeel xar sa tànk tubéy mu jàng.
Dëgg la.
Waaye léegi waajur yi xew moom léegi lenn rek la ñuy def. Mooy seen doom daal ñoom dinañ ko lijjanti mu solu.
Dëgg la.
Dinañ ko lijjanti mu lekk ba suur. Waaye duñ lijjanti mukk ndax mu ngi yaru wala ndax mu ngi am xam-xam wala ndax ñi muy ànd, loolu yëpp ñoom duñ ko lijjanti.
Ndeysaan.
Lenn rek moo leen yitteel mooy jëmm ji, maanaam na solu, loolu rek, na solu, na lekk ba suur.
Ndeysaan.
Waaye pour mu am xam-xam, pour mu yaru, waajur yu bari loolu yitteelu leen.
Dëgg la.
Voilà. Te loolu loo xam ni àq la joo xam ni Yàlla da la koy topp yomal xiyaam.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg la, wallaahi.
Parce que Yàlla ay loolu daf moo tax lan nga léeg-léeg nga dégg ñun la nit dina dem ñu àtte ko yomal xiyaam ba pare mu waaxu di dugg àjjana, doomam daw kot laxasu ko ni ko ni Yàlla kii kat ba may nekkee ci àdduna moo ma jur waaye déglu ci man dara, jàngaluma, waxuma Yàlla, yaruma, defuma dara, ba dugal ma ci li ma nekk lépp.
Dëgg la, wallaahi, dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Bu boobaa Yàlla da leen di indi ñaar teg leen àttewaat leen.
Macha Allah.
Voilà, boobaa.
Alhamdulilah, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Xaadim, am na solo lool. Kon loolu daal kenn ku ne na ci gën a bàyyi xel. Bépp waajur daal na wutal ki nga xamante ne mooy doomam, na ko na tànnal waajur. Bu dee bu góor na ko tànnal yaay ju baax, bu dee bu jigéen tamit na ko tànnal ki nga xamante ne mooy waajur bu baax.
Dëgg la.
Bu noppee na ko jàngal mboolem xam-xam yépp nag, alhamdulilah, waaye nag rawatina li nga xamante ne mooy xam-xamu diine, mu góorgóorlu ci.
Loolu lépp xam-xam.
Bu noppee tamit na ko yar bu baax, ndax xam-xam rek du doy. Ndax boo jàngee tamit lii laytaay xam-xam bi mooy nga am li nga xamante ne mooy ak yar. Waaye day bokk ci xàq yi ba léegi tamit ci waajur ak doom, na ko wutal tamit tur woo xamante ne tur wu baax la. Loolu tamit lu am solo la, am tuddee sa doom tur woo xamante ne tur wu am solo la, ndax loolu tamit da koy na layoo.
Am solo la, da koy layoo, da koy layoo. Dëgg la.
Jàngal ko li nga xamante ne mooy alquranul karim, xamal ko ki nga xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu ay àq la yoo xamante ne mënta ñàkk ci waajur mu jox ko ki nga xamante ne mooy doom ji, incha Allah. Léegi nag moom doom ji, yan àq nag moo ko war digganteem ak ay waajuram? Ba ko waajuram tànnalee ki nga xamante ne mooy waajur, jàngal na ko, yar na ko, teg na ko ci diine, orienté na ko. Waaye léegi moom doom ju noom nag, en revanche, lan la war a jox nag ki nga xamante ne mooy waajuram, incha Allah?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulaye. Yaakaar naa loolu sax moom moo ëpp importance, mooy doom nan la war a jan àq la war a jox waajuram moom.
Ndax waajuram.
Ndax am na yonente mus naa wax ni leen, mus naa wax ni ala unabbiukum min akbaril kabair, ndax du ma leen xibaar bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi. Ndax bu nee kabaayir mooy bàkkaar boo xam ne kafaara rek moo ko mën a dindi, mooy bàkkaar yi gën a mag. Waaye bu nee ala unabbiukum min akbari al kabaayir, maanaam yi gën a mag kabaayir yi, bàkkaar yi gën a mag kabaayir yi, ndax du ma leen ko ñu ne ko ah kay, mu ni mooy xuquuqul waalidayni, al ishraaku billahi wal xuquuqul waalidayni, maanaam doyadal ay waajur.
Ndeysaan ci. Laa ilaaha illallah.
Bokk na ci bàkkaar yoo xam ne moo gën a màgg sax bàkkaar yi kafaara di fay. Xam nga bàkkaar yu mag yi boo kafaara mën naa dañ, mais àqu waajur lan moo koy dindi, lan moo koy kafaara?
Est-ce que laa ilaaha illallah.
Moo tax lu am lu doy waar la àqu waajur. Moo tax benn boroom xam-xam nee na kenn amul sañ-sañ bokk ak say waajur kër ba tëdd jot nga dem tëddi nelaw te baluwoo leen àq ban baal nga doo ko dem tëddi. Waaw, nee na loolu du ay teggin. Nga bokk ak say waajur kër, tëdd jot nga dem tëddi, ñu dem tëddi, nga dem tëddi, da ngaa war a dem balu leen àq ban baal la àq nga dem tëdd, sa xel mën a dal, ndax xamoo jan àq nga leen def ci bis bi.
Laa ilaaha illallah. Ci Yàlla. Laa ilaaha illallah.
Voilà. Te it siraat, maanaam yowmal xiyaam, siraat buñ ko tegee, am na ay malaaka yu nekk ci digg siraat yoo xam ne ñoom la xooluñu koy julli, xooluñu koy woor, xooluñu koy dem màkk, xooluñu koy natt asaka, xooluñu yëpp, ñoom lenn dong la ñuy xool, mooy àq waajur, ndax amal nga sa waajur àq wala déet. Ñoom seen yoon nekkul ci julli, mënal la julli, mënal woor, mënal natt asaka, ajil màkk, def lépp, ñoom loolu xooluñu ko.
Laa ilaaha
Ñoom lenn la ñuy xool, ndax amel nga say waajur àq waaw wala déet. Boo ko amee àq doo dem, foofu ngay taxaw fii ak Yàlla joxu leen digal doo jàll.
laa ilaaha
Kon xam nga ne àq waajur lu ci doom lu doy waar la, lu doy waar la.
lu yéeme la, dëgg la. Dëgg la.
Am na benn sahaaba boo xam ni dañuy nettali xisaam lu bëree bëri. Moom moog yonente bi, xëy na lu yonente bi daan def rek moom mu ngi ci wetam di ko def ndoo ak moom. Buy julli mu ngi ci wetam, buy naafile mu ngi ci wetam, buy fu muy dem ñoom ñaar ñu ànd di ko def, di ko def, di ko def, ñëpp di naw ko ci baax. Bi mu demee ba bay sukuraat, sahaaba yi wër ko, Ku nekk naan ko waxal laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mënu ko wax. Mu ne leen mënu ma ko wax.
Alqama la. Alqama.
Ñu naan ko waxal Muhammadu laa ilaha illallah, mënul wax loolu. Ñu wax wax mu ñoom Ababacar ñëw, Omar, ku ñëw wax mu ni mënu ko wax. Ñu ne leen woowu yonente bi mu ñëw.
Ci Yàlla.
Parce que lii doy na waar. Bi ñu woo yonente bi, yonente bi ñëwee ni ko daal di xool moom, bi mu xoolee situation bi dañ lii ak waajur kese moo ko man.
Dëgg la.
Moom rek moo mën a def lii. Mu ni woo leen yaayam mu ñëw. Ñu woo yaay, yaay ñëw. Bi yaayam ñëwee ñu laaj ko ni ko kii lan la la def? Mu ni leen kii de wax dëgg Yàlla man bëgg na ma lool, waaye lenn rek moom moo nekk loo xam ne moom mooy sikkam. Ñu daal mu ni soxnaam la jëloon teg ma ci kawam.
Wallaahi.
Maanaam dafa jëloon soxnaam teg ko ci kawam, lu ma ko defloo soxna si ni ko bañal. Wala lu ma ko bëgg a def la bu fi soxna si nekkee mu bañ loo ko. Mu ni loolu rek laa xam ne def na ma loo xam ne lu ma metti la.
Dëgg la.
Yonent bi ni ko loolu nag bay boo nga baal ko ndax moom moo ko tee wax li ñu koy wax loo mënu ko wax, ndax loolu àq jooju yaa ji àq jooju moom damaa dogo woon duma ko baal. Yonent bi daal wëlbati ko ñëw ci kii ni leen kon booyal leen.
Ndeysaan.
Maanaam taxañ leen ñu taxañ, mun taal leen ñu taal, mun yëkkati leen waaj a teg ci kaw.
Wallaay ndeysaan.
Foofu rek xam na yaay ji xolam xaw a kii. Mu wax yonent bi ni ko bu ba fekkee baaloo ko bu deewee nii la ko Yàlla def.
Dëgg la.
Kon bàyyi boo ñu tel ko koo def fii. Loolu stratégie bi yonent bi tegoon la pour yaay ji baal ko.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag bi mu defee loolu yaay ji ni kon baal naa ko. Bu ñu ko baalee rek ci la wëlbati ko dégg waa ji commencé wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Ndeysaan. Alqama.
Noonu la demee, waaw, noonu la demee ba Noonu la demee ba ni ruu gi dogee, Yàlla suñu borom daal di ko yërëm.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ci
Moo tax comme ni nga waxee àq waajur ci doom lu doy waar la, comme ni nga waxee woon léegi, nit amul sañ-sañ toog ci kër guddi jot mu dem tëddi te demul ci ay waajuram baalu leen àq ban baal ko. Am na sax borom xam bu ci dolliwaat ni maanaam bokkul ci ay teggin nga toog ak say waajur bokk ak ñoom benn lekk ngeen lekk ba pare, maanaam bokk ak ñoom di lekk. Nee na li nga war a def mooy bàyyi ko mu lekk ba pare, bu lekkee pare joxal ñu ne lekkal. Nee na boo lekkee mu doon nga suur ba pare moom barke, maanaam nee na añ lay doon ak leneen, du doon añ kese.
Dëgg la.
Nee na tamit duy teggin nga bokk ak say waajur ñu nekk mag, tëdd jot nga dem tëddi bàyyi leen, da nga leen di bàyyi ba nelaw ñoom.
Ndeysaan.
Da ngaa war a dem ban tëdd ba fatu nga taalal say loxo ñu ñaanal la nga doog a dem tëddi. Nee na boo ko defee boo demee boo nelawee du doon nelawi kese, nelaw lay doon ak leneen.
Loolu kay sëñ Xaadim dama ci nettali benn xissa, benn nit Yàlla woo xamante ne
Dëgg la.
Dafa am lu mu doon sàkku diggante ma boromam. Daanaka wër na ci ay nit Yàlla yu baree bari bari, mais fu mu dem loolee du ko am. Daanaka ay at yu bari dem na ci àll bi ngir wuti loolu, waaye Yàlla dogal na amu ko. Ba mu ñëwee ci biir kër gi daa dugg ci rek, yaayam na ko demal nga tànk ndox nga meema. Waa ji dem tànk ndox, fu muy ñëwee fekk yaayam gëmm di nelaw. Waa ji téye patu ndaal yi, fekk guddi la. Noonu la ko téye, noonu la ko téye, noonu la ko téye ba fajar, ba yaay ji yeewu mu jox ko li nga xamante ne mooy ndox mi. Ba ko yaay ji naanee rek su la ko suñu borom xamal ne la nga doon wut at yëpp tey jii nga ko am ci li la sa yaay yónni nga ñëw fekk ko muy nelaw, waaye nga téye ndox mi di ko xaar ba mu yeew nga jox ko bis bi nga am tey. Ngir firndeel rek ay waajur dayoo bi nga xamante ne am na ko digganteem nit ki ak doomu aadama, nga xam ne lu rëy la loo xamante ne kenn ku ne war na ko bàyyi xel. Xoola yow li nga wër ay ati at ci ay minute rek wala ay heure, Yàlla dogal nga am ko ci lan fekk sa yaay di nelaw nga bañ koo yee, téye ndox mi ba mu yeew nga jox ko ko, suñu borom xamal ne li nga doon wut yëpp bis ni ko tey am nga ko tey. Loolu
Mooy li ñu wax rek, mooy li ñu wax ni saxaaba yi bu leen seen waajur musaana yónni, au lieu ñu war gi leen di dem, mais dañuy guddal yoon.
Day guddal yoon bi, wallaay ndeysaan.
Jaar ci désert bi, ci montagne bi wàcc. Lépp pour rek comme li leen yonent bi ne leen diggante bi ngay doxee bi ngay ñëw ci jihaad nga nekk.
Dëgg la.
Moo ñoom dañuy obligé guddal yoon bi.
Dëgg la.
Yoon bi rek ndax ñoom xam nañ tuyaaba ci nekk moom.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Moo tax waajur kenn du ko caaxaane si ñëpp la. Surtout jamono ji ñu toll nag. Jamono ji léegi kenn respecté lu say waajur.
Dëgg la.
Day gis ñoo xam ne sax naan mère bi dafa bëri wax wala nang, te gis nga Yàlla li mu wax ci commencement bi dañ la wa bil waalidayni ihsaanan. Ihsaan mooy ngay def dara defee ko ak xol, maanaam doo ko def pour Yàlla moo ko sant rek naa ko def, mais sëñ bañ naa ko defee, déedéet.
Déet, wala taqul lahuma uffin.
Loolu xam moo ci gën a naw.
Loolu sëñ bi daa yéeme.
Dafa yéeme uffin, maanaam oh bu leen wax sax yooyu sax waroo ko wax te bu leen ko wax la wax, maanaam loolu kon faratal ci yow nga bàyyi loolu.
La ilaha illallah.
Te bu fekkee dañ wa bil waalidayni ihsaanan, maanaam nga rafetal sa diggante ak say waajur, mooy lépp loo leen defal na Yàlla rek tax. Maanaam du caaginu sama waajur maa ngi koy def, mais mère comme li gars yi def rek, mère bi dafa bëri wax wala mère dañoo mën a laaj wala mère dañoo nangam, yooyu yëpp ak coono bi ñu daj ci yow yëpp.
Moo tax Yàlla ni wa bil waalidayni ihsaanan. Tey am na benn kii bu ñuy nettali, nee nan dafa am gaa yoo xam ne dañoo jóge woon ab dëkk di dem beneen dëkk. Ci jamono yonent bi. Dem ba fenn aw xeer daal leen di tànc. Mënatuñoo génn. Ñu ne léegi ñun ñi fi nekk na ku ne ñaan ci loo xam ne moom nga jàpp ni boo ci ñaanee Yàlla dina la nangu. Ñoom ñëpp ku ne ñaan la nga xam. Xeer wi dañul. Benn waaye ñaan ci moom ci topp gi muy topp ay waajuram, mu ngi ñu ni maa ngi ñaan ci barke boobu Yàlla teggal lu ñu nekk. Da ko wax rek Yàlla dindi xeer Nga xam ni kon li ma la waxoon ni la boo bëggee ñaan Yàlla boo bëgg, te am na beneen xadis bu wér buy wax ne ki nga xam ne mu ngi topp ay waajur sañees na koo ñaanloo, maanaam am na droit ñëw tàllal ko Mu ñaanal la.
La ilaha illallah. Dëgg la. Dëgg la.
Ndax sañ naa mënees naa yaakaar ñaanam daal.
Dëgg la.
Nga xam ne mu ngi topp ay waajuram.
Dëgg la.
Kon loolu sëñ Abdoulaye lu am solo la. Mooy topp ay ñaari waajur.
Macha Allah, alhamdulilah. Jërëjëf sëriñ Xaadim ci leer yu am solo yooyu. Liñ ci dolli rek mooy xadis boo xamante ne yonent bi da koo wax. Muy xadis bu am solo boo xamante ne kenn ku ne war na koo bàyyi xel. Sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne képp koo xamante ne am na ay ñaari waajur ci biir këram, nga nekk fa ak say ñaari waajur. Comme yenn saa yi rek gars yi ni ñuy def, da ngay nekk ak say ñaari waajur, nekk fa ak sa soxna, wala yow nga nekk fa yow dong. Guddi jot, yow ak sa soxna ngeen togg ay ganaar yu neex, ngeen lekk ko ci seen biir néeg, te fekk ne seeni waajur ñoo ngi ci biir kër gi, duñ ci ñam. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne na ko bàyyi xel. Képp koo xamante ne xañ nga say ñaari waajur ci lekk woo xamante ne lekk wu neex la ci biir kër gi, nee na ëllëg Yàlla dina la xañ neex neexi àjjana yi.
Allahu akbar.
Loolu bari na.
Te loolu moo xew léegi.
Man wadaa taaman tayyiban fi baytihi wa akalahu duna walidayhi ahrama allahu taala lazaza taam aljanna.
Wallahi dëgg la de.
Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante ne lekk na lekk wu neex ba noppi xañ ko ay ñaari waajuram, ëllëg sunu borom dina la xañ neex neexi ñami àjjana yi.
Wallahi.
Te loolu suñu Xaadim bari na de.
Doy na waar léegi, loolu mooy xew.
Waaw.
Léegi loolu mooy xew. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañ naan ndax mère dañoo doy waar, wala am na ñoo xam sax léegi jigéen ñi ñoo leen di forcer ni leen da ngeen di wut fu ngeen nekk, maanaam du ma dëkk ak seen i parents. Te dañ koy nangu.
Wallaahi.
Ñu bëri jigéen ñoo leen naan du ma dëkk fii, du ma dëkk ak say parents, boo bëggee nag da ngay wut appartement wala da ngay wut nangam.
Wallaahi.
Pourtant yow say waajur lañ amoon dañ ko bokk ak yow ba nga màgg.
Wallaahi wallaahi.
Yow sa soxna bëgg a ñëw bëgg laa taqale moom.
Wallaahi wallaahi.
Te saxaaba bi ma la waxoon léegi, li ko daloon lépp soxnaam moo ko yóbbu.
Wallaahi wallaahi.
Soxnaam rek moo ko yóbbu. Soxnaam la jëloon teg ko ci kaw yaay ji.
Loolu la waxaat fii. Man baata shabaqaanan rayaanan aw ahaduhu walidayhi jayxaanan aw atshaana xusira allahu yowma alqiyama jayxaanan wa atshaanan wa lam yastayi llahu min azabihi yowma alqiyama. Képp koo xamante ne lekk na ba suur wala mu naan ba biiram fees te ay ñaari waajuram xiif wala mar te man leen jox joxu leen, nee na ëllëg suñu borom dana def yowmal qiyaam da ngay xiif lool, da ngay mar lool, te nag walam yastayi llahu min azabihi yowmal qiyaama.
Subhanallah.
Yàlla du am kersa ëllëg ngir duma la yowmal qiyaama. Kon loolu kenn ku ne war na koo bàyyi xel ngir waajur dayo bi nga xamante ne am na ko. Sëñ Xaadim, loo ci dolli diggante, parce que loolu daa am solo, parce que xale yi war nañ góorgóorlu bu baax a baax ci si maam ci seen ñaari waajur.
Bu baax.
Àq yi dafa bari lool ci doom li nga xamante ne moom la amel li nga xamante ne mooy waajuram.
Wallahi.
Su ko woowee sax yenn saa yi paa bi da lay woo nga ne ah paa ay paa bi daal moom ban waaye nangam te fekk ne loolu daal di war.
Dafa bëri wax wala mère dañoo bëri wax, dañoo bëri lu ñu woote. Te yooyu yëpp àq la yoo xam ne Yàlla da koy topp.
Waaw, yonent
Te li ma la waxoon léegi, gis nga nee naa la siraat am na fa malaaka yu fa ne yoo xam ne ñoom lijjanti xamuñu sax julli am na wala amul.
Wallaay ndeysaan.
Woor am na wala amul xamuñu ko. Ay azaka ak nat yooyu yëpp ñoom lijjanti wuñ ko. Ñoom daa ngi ñëw dañuy xool leen la ñuy xool ndax ameel nga say waajur àq waaw wala déet. Boo leen amalee àq doo jàll.
Loolu jar a bàyyi xel
Loolu jar a bàyyi xel la. Ñoom ameel nga say waajur àq, siraat moom doo ko jéggi, fa lañ lay téye ba keroog suñu borom leen jox ndigal nga jàll.
Ndeysaan. Kon loolu kenn ku ne mi ngi noonu.
Te bul xam kañ la leen suñu borom di jox ndigal bul xam.
Kon loolu kenn ku ne ci
Te léegi waajur yi dañ leen a doyee dala doyee dal, kenn respecté tul say waajur léegi.
Gis nga.
Kenn.
Kon loolu kenn ku ne na ci bàyyi xel bu baax a baax, di wax ak ñoom wax joo xamante ne wax ju teey la, wax ju nooy la.
Jar na bàyyi xel bu baax.
Alquran moo ñu ko wax.
Wa qul lahuma xawlan kariman.
Wa qul lahuma xawlan karima.
Wax ji nga jàpp ni moo gën a tedd ci ni ngay waxee, wax jooju nga war a waxee ak say waajur.
Te wax fit lahuma janaa zulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira.
Kama rabbayani Wallahi.
Bokkoon ci àq yi sax sëñ Xaadim, booy doxal sa waajur bul ko jiitu yow.
Dëgg la.
Bul lëngoog moom.
Dëgg la.
Nekkal ci ginnaawam.
Moom mu jiitu comme kilifa bu jiitoo ki nga xamante ne mooy kii sama sang la, moo nekk sa kanam, yow nga nekk ci li nga xamante ne mooy ginnaaw.
Wallaay, dëgg la.
Kon loolu tamit kenn ku ne war na cee bàyyi xel.
War lu jar a bàyyi xel.
Bokkal ci àq yi ngay liggéeyal sa waajur, di sonn ci moom, sànq wax nga ko, di sonn sa waajur di ko liggéeyal. Si bi xoolal koo xamante ne ëmb na la 9 weer, bis boo xamante ne day ñëw mu nekk ci diggante dund ak dee, comme ni nga ko waxee.
Wallaay, wallaay,
Su amee doom lu ñuy wax soxna si mucc na, mucc na, nga xam ne bakkanam mënoon na faa jaare.
mucc na la ñuy wax, nga xam ni bakkanam moom kon mu ngi woon ci xottu nen. Waaw, mënoon na faa des.
Nga ñëw, surtout nag waajur wu jigéen, surtout waajur wu jigéen
Moom mooy lépp.
nga xamante ne maanaam bu guddi jotee sax xale ba buy jooy, ku góor gi naan eh yow téye sa doom jooy.
Wallaay, loolu la ñuy def.
Mu nekk ak loolu, alhamdulilahi rabbil alamin. Day nettali ci jamono yonent Yàlla Moussa alayhi salaam. Loolu boo demee ci Silkul Jawaahir, Sëñ Tuubaa mi ngi koy nettali.
Dëgg la.
Benn waa joo xamante ne nekk na ci benn xuntu di fa jaamu boroomam 70 at, 70 ans génnul ci gorob bi. Te fekk na Moussa moo ne Yàlla jamono bii ndax am na ku lay jaamu jaamu goo xamante ne dëgg-dëgg jaamu la. Yàlla na ko demal ci xuntumee di nga fekk benn jaam bu may jaamu. Moussa ñëw ne ko asalaamualeykum. Waa ji ñëw ne ko waaleyka salaam yaa Moussa, jaa ci turam. Moussa ne ko ah yow ku la xamal sama tur? Mu ne ko borom bi la wax ne maa ngi fii moo ma xamal ne yow yaa ngi ñëw.
Est-ce que
Moussa ne ko ñaar at nga nekk fii? Mu ne ko nekk naa fii 70 at di jaamu sama borom, musuma génn fii. Mu ne ko looy dundee? Mu ne ko min indillaahi, su ma xiifee am lu ñëw ma lekk, su ma maree am lu ñëw ma naan. Waaye diir bi ma nekk fii Moussa man xaw ma fan laa jëm, laajal ma man saa borom man fan laa jëm. Moussa génn xunt mi dem bay laaj, Yàlla na ko Moussa bu laaj waa ji moo la gën a xam ne sawar la jëm.
subhanallah azim.
Moussa di jooy, waa ji di jooy ci jooy Moussa te xamul sax la la Moussa di jooy. Lii boo demee ci Silkul Jawaahir di nga ko fekk, Sëñ Tuubaa di ko nettali. Moussa ne ko ah sama borom nee na sawar nga jëm. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Moussa ne ko yow nekk nga fii ñaata at? Mu ne ko 70 ans te mosoo génn fii. Mu ne ko waaw. Kon yow lan nga war a def lu tee Yàlla ne la yow sawara nga jëm? Waa ji xalaat xalaat ne ah bu fekkee def naa bàkkaar laataa may dugg fii dama dëngoo woon ak samay ñaari waajur.
Allahu akbar.
Xoolal dëngoo ak say ñaari waajur tax na jaamu ko Yàlla 70 ans Yàlla effacé na ko.
70 ans effacé lépp. Mooy kon mooy dëggal la ma la waxoon ni la am na boroom xam-xam bu ni farata mënul mat li fii ak toppoo say waajur, moo koy confirmé.
Muy lu wér. Waaye nag ci ndimbalu Yàlla waa ji ne Moussa diir gi ma nekk fii nag musumaa ñaan Yàlla, dama ko doon jaamu rek ijlaalan lahu, waaye tey nag dinaa ko ñaan. Moussa comme que Yàlla nee na man sawara laa jëm, te Yàlla tim moo ne sawara dana ko feesal, neel sa borom boo dugalee sawara sama jëmm ji na ko yaatal, di ko yaatal, di ko yaatal ba ñi waroon dem sawara ñëpp man kese ma dama leen sawara.
Allahu akbar.
Ba kàddu gi daanoo Yàlla na Moussa suy baax nag baax gën a baax, nee ko tey jii dindi naa ko sawara, tabil naa ko àjjana incha allah.
Est-ce que macha allah, xista boobu am na solo kat, loolu dafa jar di yaatal sëñ bi.
Wallaay
Xista bu am solo ngi noonu. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu jar yaatal. Xoolal loolu, 70 ans nga koy jaamu Yàlla, nekk ci barab bu ci ruq di jaamu Yàlla.
wallaay ndeysaan.
Fii am na ñoo xam ne bu ñuy jaamu Yàlla tuuti rek dootuñu respecté seen waajur, parce que dañuy jàpp ni seen waajur dañuy caaxaan wala nangam, te waajur du caaxaan, du caaxaan.
Non kii man la sëñ bi. Wallahi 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 du caaxaan de, du caaxaan.
Kuy jaamu Yàlla 70 ans ameel say waajur àq bu ndaw, Yàlla effacé nga jaamu Yàlla lépp. Xoolal loolu lan moo ko gën a foor.
Wallahi ndeysaan, lu jar a bàyyi xel.
Kon li boroom xam-xam bi waxoon ni buñ la wërloo wàlli yu kaamil bul sori, xoolal kuy topp ay waajuram nga jàpp ko, même bu fekkee du grade, yorul grade bi, yorul grade wàlli yu, jëfam boo ko peesee moo jëfi wàllu yu kaamil ñoo yem.
Wallahi dëgg la.
Ndax loolu la, ndax dañ ni jihaad, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy jihaad, waxuma la sax ñoom, mais fas yi nu waroon fuuriti fas rek boo ko peesee ak jëfi wàllu yu kamal, fuuriti fas yi wat ko. Te jihaad ak topp waajur ñoom ñoo tolloo benn pay.
Dëgg la.
Kon loolu li ñuy dégg mooy topp say waajur mënul ñàkk, topp say waajur moom ak jëfi wàllu yu kaamil ñoo yem.
Wallahi wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Moo tax kon topp waajur amul fay. Nit comme ni nga ko waxee woon léegi, nit a ngi wuti lu ne, mu ngi dem fu ne di wuti loo xam ni xëy na bu toppoon ay waajur mi la war a toppee rek suñu borom jox ko.
Suñu borom jox ko. Dëgg la.
Mais léegi kenn respecté tul waajur yi. Bu ñu waxee sax nga ni dañoo bëri wax wala dañoo nangam ak nangam, te xam nga loolu yëpp àq la yoo xam ne Yàlla da koy topp.
Wallahi dëgg la. Wallahi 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 dëgg la.
Ñu bëri nag dañ koy caaxaan àq waajur, rarement sax nga gis ko ciy waxtaan àq waajur, te Yàlla daf koy topp.
Jërëjëf sëñ Xaadim, am na solo lool. Ñu ngi santaat bu baax a baax, di zeeraat mbooleem ñiy topp émission bi, di ñaan suñu borom dafa leen tawfeex. Ku ci am waajur daal na gën a góorgóorlu ci moom.
Bu dee ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund, góorgóorlu ci ñoom ba làq seen ngërëm.
Dëgg la.
Bu dee kenn mi ngi dund ci ñoom, góorgóorlu ci moom ba làq ngërëmam. Bu dee kenn dundul ci ñoom, Sëñ Xaadim incha Allah dina la wax ni ngay def ba am li nga xamante ne mooy seen ngërëm. Fi ñu koy jeexalee mooy benn xadis boo xamante ne dama bëgg nit ñi bàyyi ci xel, mooy ñi nga xamante ne dañuy am yéene dóor seen waajur. Gis nañ ko, koo xamante ne day bëgg a dóor waajuram wala sax ku dóor waajuram. Fa am ñaari xadis yoo xamante ne kenn ku ne war na koo bàyyi xel. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku yëkkati sa loxo, yëkkati ngir am intention bëgg a dóor sa waajur, nee na ëllëg bis penc sa loxo boobu dañ koy jël loos ko, maanaam wërale ko ci sa loos.
Yëkkati rek.
Boo ñëwee ñu ne kii kat dafa amoon yéene dóor waajuram, moo tax loxom Waaw, dafa amoon yéene dóor waajuram, moo tax loxom ñu jël ko mu lëngo li nga xamante ne mooy baat bi.
Yéene rek, yéene.
Benn saxaaba ne waaw, su ko dóoree nag, su ko dóoree nag, mu ne su ko dóoree bala moo jéggi siraat, malaaka yi dañuy dagg loxo yi, dañuy dagg ay loxom. Moom du jéggi siraat ak ay loxom, dañuy dagg ay loxom. Ñu ne kii kat daa dóoroon waajuram, moo tax ñu dagg li nga xamante ne mooy ay loxom. Kon waajur du ay caaxaan, Du ay fo.
Du ay fo de.
Ak lu mën a xew ci àddina, góorgóorlu ci moom. Kon loolu Sëñ Xaadim, ki nga xamante ne moom ay waajuram nekkatuñu fi, Yàlla dogal na ay waajuram jiitu nañu, moom xale bi mu nekk fi, moomee naka la war a def digganteem ak ay waajuram yooyu nga xamante ne suñu borom dogal na jiitu leen par
Waaw, jërëjëf Serigne Abdoulaye Dione ci laaj bi am solo nga laaj, ndax nit léeg-léeg ay waajuram dootuñu fi nekk, muy réccu li nga xam ni seqoon na ko ak ñoom. Waaye laataa loolu dafa am juróomi mbir yoo xam ne, maanaam juróomi mbir yoo xam ne du wàcc ci ndoddul nit mukk. Ginnaaw bu ay waajuram nelawee, dafa am juróomi àq yoo xam ne du ci ndoddam lañ ko teg, yoo xam ne moom farata la, daf ko war di def.
Buy ban ak ban?
Benn bi si jiitu muy di leen war di ñaanal.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal. Ñaareel bi mooy da leen di war di jéggalul Yàlla suñu borom, di leen defal ay istixfaar. Loolu nit sañul ba jant bi so muy ñaan mu te ñaanul ay waajuram, kenn sañu ko. Loolu farata la ci moom, da ko war a def. Àq la joo xam ne Yàlla da koy laaj ëllëg. Amul sañ-sañ ba jant bi so te jéggalul ay waajuram, àq la joo xam ne Yàlla da koy topp. Beneen bi ko ñetteel mooy lem ko dénk, maanaam li nga xam ne say ay waajuram da koo dénk ni ko lii laa bëgg nga defal ma ko ginnaaw bu ma fi jógee, loolu farata la ci moom, daf ko war a def, àq la ju mu koy laajat ëllëg. Beneen bi toppaat mooy ay xaritam, ay xarit yi mu amoon.
Waaw.
Nga wormaal leen, loolu àq la yoo xam ne suñu borom daf koy laaj. Maanaam waajur bi xarit yi mu amoon, ay àndi jàmm, boo ñëwee da ngaa war a jokkale mbokk googu, gën koo topp. Ndax wax nañ sax ne yonent bi daan na ko def, moom da daan def jékki-jékki ray ab gàtt, séddale ko ay mbokki kiyam, séddale ko ñëpp. Séddale leen ko ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay mbokki waajuram ak ay xaritam ak yooyu. Ndax loolu àq la ji suñu borom di laaj. Beneen bi topp mooy mbokk gi nga xam ne waajur yi moo tax mu am mbokk googu, da nga ko war a jokkal. Loolu tamit boo ko jokkal bu demee Yàlla dina la ko laaj.
Macha Allah.
Moo tax dog mbokk kenn du ko def.
Macha Allah.
Moo tax comme li nga laaj ñi àq ji nga xam ne nit ki mën na koo yoreel ay waajuram, mën na koo def, mën naa dab dabaatal àq ji ko rawoon. Loolu lenn moo mën a nekk. Nit ki ay waajuram nelaw, fekk moom ñàkk xam moo taxoon respecté wu leen woon. Loolu mën naa nekk. Beneen bi topp mu beneen bi mën a nekkaat mooy mu xam ba pare teg ci tànkam, maanaam xam ni kii amel na leen àq, am na àq ju war a dox diggante moom, ni mu la war a toppee toppewu leen noonu, mais xam na ko mais dajee teg tànkam. Am koo xam nag moom xamu ko, mooy ñaareel bi. Beneen bi toppaat mooy li tax mu mën a am mooy ñu bañ a nekk benn fenn fu ñuy dundee. Am ñoo xam ne jur seen doom joxe ko feneen. Boobaa moo waajuram nekk ñu bokkuñu fu nekk. Boobaa tamit am na lu mu war a def. Beneen bi ko ñeenteel mooy ki nga xam ne ay waajuram dañoo judd rek faatu, nekkul ak ñoom. Léegi nag bu dee ki nga xam ni moom daa xamul, nga xam ni moom xamuloon lan mooy àqi waajur, daa nekkoon ak ay waajuram di def lu ko neex. Yàlla dogal ay waajuram nelaw, bi ay waajuram nelawee ginnaaw bi mu jàng ñu wax ko lan mooy àq ak wax, léegi nu mu war a def kooku? Kooku lenn rek la ko lislaam sant mooy na continuer di ñaanal ay waajuram fan nekk, di leen jéggalul Yàlla ak juróomi ponk yi moo waxoon yépp mu boole ko respecté ko nag. Léegi nag foofu Yàlla mooy xool maanaam yitte ju mu jox ay waajuram rek. Boobaa mën na koo jéggal àq ji doxoon digganteem ak ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Ki nga xam nag moom daa xamul ba pare teg ci tànkam, kooku moom moo amul lu muy wax.
Dëgg la.
Maanaam xam ba pare ni ay waajuram amoon na àq ji waral leen ko pare mu teg ci tànkam defu ko, fonkuwu leen, respecté wu leen, deful dara. Kooku amul Yàlla ay wax ak moom.
Dëgg la.
Mënul def dab, mënul dabaatal waa kii boobu, ndax àq waajur dafa am ñaari, dañ koo xaaj ñaari xaaj.
Àq bi muy dund ak àq ji bi mu Ni nga ko war a toppee bu mu faatu bi muy dund ak ni nga ko war a toppee bi mu faatu.
génn àdduna.
Ndax dégg nga ci aaya bi comme ni ko sunu borom waxee, wala taqul lahuma uffin. Xam nga loolu moom boo nekkee ak ñoom lay doon. Waxul lahuma xawlan karima, boo nekkee ak ñoom lay doon. Wa bil waalidayni ihsaan, yooyu yëpp boo nekkee ak ñoom la. Kon moo tax ma ne la àq ñaari façon. Ki nga xam ne nag moom dafa ay waajur bu ñoo judd rek dem, nga xam ne jotul a nekk ak ñoom bay def ak ñoom yu baax ak yooyu, nelaw nañ. Juróomi fonk yi ma la wax, juróomi sa kii ma waxaloon, àq yi da ko war a fonk ba pare nag. Fi ko Yàlla xoolee moom, yitte jum jox ay waajuram rek.
Dëgg la.
Maanaam bu fekkee am na yitte si ñoom, fu mu toll mu ngi ñaan. Bu ko defee Yàlla da koy remplir àq ji nga xam ne moom moo buñ fi nekkoon.
Noonu la demee woon.
Comme mu ngi nekkuñu fi, mu ngi leen di jox yitte di ñaan. Daanaka day Yàlla da koy bindal tuyaaba joo xam day mel ni rek Bu fi newoon.
fi newoon, waaw. Macha Allah.
Naka noonu ki nga xam ne tamit nekku fi, maanaam dañ def comme mu juddu rek ñu joxe ko. Nga xam ne nekkul ak ay waajuram ba nga xam Yàlla dogal ñu nelaw. Kooku xam nga nekkul ak ay waajuram. Moom tamit Yàlla day xool yitte ji mu ngi leen jox.
Dëgg la.
Mu ngi leen jox yitte si ñaan wala déet.
Macha Allah.
Bu fekkee nag joxoo leen yitte si ñaan, yaa ngi si li nga nekk nekk sa bopp, boobaa day xam ne yow seen waajur boo nekk noonu tamit doo leen faale.
Dëgg la.
Léegi nag mu classé la foofu. Bu fekkee nag yaa ngi def yitte chaque jour di yor sa kurus, di leen defal ay istighfar, di ñaan, di def ay salaatu wala di leen ñaanal, boobaa Yàlla day xam ne yow mi kat bu say waajur boo dund ak ñoom, àq ji war di nga ko def.
Dëgg la. Macha Allah, macha Allah.
Moo tax may la nit amul sañ-sañ toog ba ngoon jot wala mu xëy ba tëdd jot ñaanalul ay waajuram wala mu defal leen istixfaar.
Dëgg la, macha
Loolu kenn sañu ko, ndax boo xoolee istixfaar boobu, sëñ Tuubaa daf cee def lu am solo ba moom xam nga am na xasida bu mu bind pour ay ñaari waajuram.
Dëgg la.
Mooy woo seen Xasida googu boo xoolee ci biir lim ci ñaanal ay waajuram, ñu ko salli alayhi bi salaamin waxfiri li walidayya wal xuquuqa kafiri.
Mooy seen insaan.
Maanaam kon loolu moo lay firndeel li ma la waxoon sànq ni la sëñ bi lu muy digle rek moom daf koy def ba pare.
Defee nag waa ndeysaan.
Xam nga dañ ni waajur moom amoo sañ-sañ bañ koo ñaanal. Te sëñ bi bu fekkee yaakaar rek, yaakaar naa ay waajuram ñëpp a war a am si ñoom yaakaar.
Dëgg la wallaay.
Mais teewul li ko lislaam may ni ko na ko def, Daf koy def.
Ñu ngi koy def. Macha Allah.
Moo tax mu wax ni yaa man xabaani bil muna faltaxfu an abbi wa ummi bi la si taqdimo. Maanaam dafa jël temps wayal leen xasida bu mu mat, di leen jéggalul Yàlla ak di leen ñaanal suñu borom mu dindi seen lépp. Te loolu farata kii la moom, maanaam bu ko neexoon mën na ko bañ rek, mën na koo digle rek, ndax sëñ bi moom ay waajuram ñëpp xam nañ ni am nañ yaakaar ci moom. Mais sëñ bi comme moom sunna ci sunna la ne woon, mosu koo dañ. Lépp lu lislaam santaane, mooy lu yonent bi wala Alxuraan wala yu mel noonu, da koy matale ba mat sëkk, mu doog caa doole li mu cay doole nag.
Alhamdulilah.
Moo tax ba xasida gi jeex, mu wax ni xuttul xuquuqa wa zunuba anhuma bi jaahil azimi wal tukrimhuma. Maanaam na nga leen dindil seen i àq ji dox sama diggante ak ñoom lépp, na nga ko dindi, seen i bàkkaar yi am lépp na nga ko dindi, te nga teral leen nag yow Yàlla suñu borom.
Macha Allah.
Kon xam nga ni ak sëñ Abdoulaye ay waajur du caaxaan. Bu demee ba sëñ bi boppam di ñaanal ay waajuram, di leen jéggalul Yàlla suñu borom, kon yaakaar naa ñun ñii loolu ab soññee bu rëy la war a doon.
Dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Alhamdulilah, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax. Sëñ Xaadim, xam naa incha Allah moom jotaay bi moom dinañ ñaan Yàlla mu amaat yeneen jotaay.
Waaw.
Ndax xam nañ ne moom li ñu am yéene waxtaane ko dëgg dëgg moom du xaj fii incha Allah.
Dëgg la.
Waaye dina amaat yeneen jotaay yoo xamante ne dana ko matale incha Allah.
Incha Allah.
Dafay ñu jox la rek la ngay na tàggatoo incha Allah beneen jamono incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulaye Dione. Comme ni ñu ko waxee woon rek, gis nga waajur dafa am solo ci nit, am solo goo xam ni xam nga yaa ngi ma doon laaj sànq ni ma doom maanaam ban àq la waajur am ci moom, ban àq la waajur am ci moom. Léegi boroom xam-xam yi dañoo wax ni maanaam gone bu juddoo, bu fekkee Yàlla dafa nam am, dafa am lu mu def ci moom, maanaam moo xam dafa war a jariñ société bi wala dafa war a jariñ diine, bu fekkee waajur yi ko yor dañ ko war a yàq, lu am solo nag, bu fekkee waajur yi teguñu ko ci condition yi ko war a teg, ñaari ci ëpp Yàlla da leen fiy jëlee ñoom ñaar. Te loolu lu am solo la. Moo tax doom nu mu mën di ñëwee, xamoo kan la war a doon, yaral rek yow, defal sa devoir. Mais léegi li xew léegi, sa doom bu jooy, bañ mu jooy rek tax na da nga koy bàyyi muy def lu ko neex.
Dëgg la.
Da nga koy bérgal muy def lu ko neex.
Dëgg la.
Te loolu dara gënu koo doy waar, ndax am na benn téere bu ma lire, borom téere bi da cee wax ni fenn rek la Yàlla di effacer tout date bi war nit ki war a faatoo ci lawhul mahfuz, wàcce ko, lu dul mu nar a sàggane doomam. Ndax bu fekkee dafa Yàlla dafa bind dénk ko xale, xale bi nar a nekk nit koo xam daa war a jëriñ société bi ba pare moom mu nar koo sàggane.
Sàggan ko, dëgg la.
Boobaa Yàlla day wàññi atam.
Macha Allah.
Kon sëñ Abdoulaye, foofu la ñuy daanelee kàddu gi.
Alhamdulilah, jërëjëf sëriñ Xaadim, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci waxtaan bi, am na solo lool, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Bu ko defee incha Allah ñu joxe rek benn ñaan goo xamante ne lu am solo la, lu mel ni guddi àjjuma tey jii.
Képp koo xamante ne am na ay ñaari waajur yu fi nekk wala yu jiitu, nga julli ñaari rakk, Sëñ Xaadim, diggante timis ak gee. Rakk bu ne nga jàng benn fatiha, benn ayatul kursiyu, benn ixlaas, falaxe ak naasi juróomi yoon. Soo paree nga def astaghfirullah 15 yoon, julli ci yonent bi saa salaam 15 yoon, nga ne lii ma julli nii tuyaaba gi na ko Yàlla jox samay ñaari waajur. Yonent bi nee na ku ko def faqad ada xaquhuma. Nee na àq bi waroon sa diggante ak say ñaari waajur joxe nga ko. Te wala yaalamu sawabuhuma illa Allahi taala. Te yool bi kenn xamu ko ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa tamit daanaka dénk ki nga xamante ne mooy soxna Fatija, daanaka wax ne àqi waajur lu diis la ci doom. Waaye képp koo xamante ne saxal na saa yu jullee ba noppi mu jàng benn fatiha, def ñetti ixlaas, def falaqi ak naasi, def kursiyu, salaatu ala nabi, ne lii kat jox naa ko, bu dee ay ñaari waajuram ñoo génn àddina, mu ne jox naa ko sama yaay ba noppi, ndax àq yaay moo gën a foor. Su paree mu defaat loolu ne jox naa ko sama baay. Incha allah àq yi doxoon sa diggante ak say ñaari waajur, suñu borom dana la ko fayal incha allah. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci jotaay bi, di ñaan suñu borom dafa la tawfeex bu baax ak taysiir, yokk xam-xam bi bu baax a baax. Waaye incha allah dinañ ñëwaat beneen jamono gën a yaatal li nga xamante mooy waxtaan bi. Di ziar bu baax mboolem ñoon topp émission bi muy Viatique. Tey jii ñu indi woon li nga xamante ne mooy àqi waajur. Di ziar bu baax sëñ Mor mi nekk ci régie bi ak Fàllu. Di ñaan suñu borom dafa leen tawfeex ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.